أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen baalu àq ci weer wi di tàggatoo, di weeru koor, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu boole jégal te nanguñu suñu koor. Mu ne nag li ma lay dénk mooy lan? Li ma lay dénk mooy nga saxoo li nga xamante ne mooy tudd Yàlla, saxoo li nga xam ne mooy tudd Yàlla. Wa daawim alayha bi zikri ilaahi. Maa ngi dénk nga saxoo li nga xam ne mooy tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla rek mooy li nga xamante ne nii mooy li la mën a jàlle fa mën a doon. Ba wéetee de tudd Yàlla, ba wéetali ko dee tudd Yàlla. Sa làmmiñ fexeel ba fu mu toll bu mu fend ci Yàlla, ci tudd Yàlla. Di tudd Yàlla, def salaatu ala nabi yu bari, surtout jamono bi ñu toll nii, jamono bi ñu toll nii, ku bëgg a mucc deel bari looy tudd Yàlla, deel bari looy def salaatu ala nabi. Boo mënee jàng alxuraan nga jàng alxuraan, nga jàng alxuraan. Ndaxte lii Yàlla teg ci jamono bi muy balaa boo xamante ni Yàlla ko fi teg, Yàlla ko fi wàccee, mu nekk loo xamante ni lu programme Yàlla la, programme Yàlla boo xamante ni moom Yàlla moo ko wàccee. Xam nga du hasard Yàlla tàmbalee ca nga xamante ne moo ne moom bu du première puissance sax mooy deuxième, bu du première puissance, deuxième puissance, te sax moom mooy sax moo ëpp doole yëpp, mooy première puissance Chine. Te fa nga xam ne fa la wàccee feebar ba, comme xuwaan defe naa mooy fa nga xamante ne fa leen denc seen matériel yi gën a fonk, matériel guerre yi. Yàlla woon leen ne comme fi ngeen denc seen matériel yi gën a fort, yi ngeen gën a fonk, pour won leen man maa ëpp doole. Lam fa yónnee tuuti la, mu faagagal fa loo xamante ne kenn xam nu mu toll. Ñi am doole ñëpp, mbindeefam bu ndaw boobu dugg fa faagagal leen. Yokk ñu yaakaar ne fa la yem, mu wër àdduna bi tout. Waaw, nit ñi la moo tax mënuñoo xalaat ki def loolu mooy kan? Ba boo ubbee, boo taalee sa télévision, canal boo ubbi, boo foo capté, gis nit ñi ñu takke masque. Ku programme loolu ak ko mën loolu? Doomu aadama mën wax ne, mën a annonce ne wax ne yéen doomu aadama yëpp takk na seen kenn dan la sax, dan du sax faale. Ki tëj gémmañ yëpp masque leen, kooku mooy Yàlla. Moo am sañ-sañ te mooy def. Kenn ku nekk nag da nga war a dellu ci Yàlla, xam kan mooy Yàlla, jéem a toppatoo sa bopp, toppatoo Yàlla. Su ko defee wéetaay yi ngay wéet ñu tudd la, nga jéem cee jaamu Yàlla, jéem cee miir sa bopp jaamu Yàlla. Ndax boo ko deful di nga am problème. Ndaxte lii lu tuuti la, lii lu tuuti la ci li war a ñëw, li topp ci lii. Li ci bàyyi xel bu baax a baax. Lii ni am nii, feebar bii lu tuuti la, te lii topp ci feebar bi moom moo gën a garaaw fop. Xaw ma nag kañ lay ñëw, xamuñu daf ci topp direct, xamuñu day ñëw suba, xamuñu ginnaaw suba, ginnaaw wat suba. Yàlla yor programme am. Waaye li am ba am mooy feebar bii, balaa bii, am na leen lu ci topp loo xamante ne moo ñëw. Yàlla na ci Yàlla mucculoo bi jaahi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ñu gën a xam fi ñu teg suñu tànk, gën a xam kan mooy Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Parce que li ñu gën a sonal mooy dañoo jël yoon sallallahu alayhi wasallam daal di koy wàccee, teg suuf ne tege. Te li Ahmad Bamba di wax naan bu fekkonte ne nit ñëpp àndoon di tudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam, àdduna bi yëpp, kon suuf si dina mujjee nekk muuraake comme muuraake. Ñooyu ñoo xam yonent, ñooyu ñoo xam yonent bi. Seen lépp dañ ko def yonent bi, seen tagg yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko def, seen temps ba seen dund gépp. Moo tax tey jii ñi tëdd ñëpp ci seen njaboot ci foofu la ñuy tëddee. Gis nga ay naxaate fi nekk rek, coolee bari bari rek, mais kenn rek la Yàlla yëg, mooy Rasulillah. Yëgul keneen. Moom rek ngay laal Yàlla yëngu, moom rek ngay teral Yàlla teral la, moom rek ngay respecté Yàlla jox Yàlla, Yàlla jox ñëpp respecté la, moom ngay fonk Yàlla def ñëpp fonk la.
Moom ngay yëg, Yàlla yëg, ñëpp ñëpp yëg la. Xanaa xamuñu ñu xanaa dañu xamu ne bayre bi gën a gaaw mooy rasulillah, bayre bi gën a gaaw mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kooku boo ko bëggee Yàlla bëgg na, boo ko jéemee bëgg sax wóorut. Nañ bëri ay saatu annabi an la moo tax mënuñoo bëgg rasulillah, ana lu ko waral? Te pourtant saaru annabi yomb na de, nañ ko jéem lu bon bon bon, kenn ko nekk di jéem a def lu mu néew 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 1000 par bés, lu mu néew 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 1000 par bés. Parce que boo defee benn, Yàlla defal 10, boo defee 10 mu defal 100, boo defee 100 mu defal la 1000, boo defee 1000 seen adamal safara. Kooku moo baax. Te dane man Yàlla ak sama yonent yi ak sama malaaka yi ñëw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Julli ci julli ci julli ci julli mooy la mooy demee mi ngi ñaanal. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm ngeen, kooku fexal amra la, digal ndigal la, julli leen ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Tax nga ne maa bañ. Xanaa xamoon Yàlla du julli, Yàlla du woor de, Yàlla du génn azaka, Yàlla def, Yàlla li muy def mooy lan? Saatu annabi kese. Ay yow nag, yow buur bu tee ne Yàlla di saatu annabi ne defal damay def, defal nga ne du ma def. Moo tax musiba bu ñu dal di ñu dal. Moo tax musiba yëpp mooy dañoo tuutal yow surtout wàññi tuutal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wàññi ko. Moo tax Yàlla nag mu ne inna ardi yarisuha ibadiya salihin, àdduna bi dinaa ko réglé ba jama jaam yu baax na indi ñu doon ko, doon ko. Kon mu ne àdduna demee du demee nii, demee nii rek. Fokk Yàlla rek la waat àdduna bi, jubbanti ko ne ko rek ne kocc, mu téye ko ci loxo boobu. Moo tax nag muy jeexe mu ne salisaatu ala nuun azimi kamal. Ma ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ne mooy kenn, Yàlla mi nga xamante ne mooy borom doole, mu def ay xéewalam ak barkeem ci ki nga xamante ne mooy le borom leer gu mag gi tamat, leer gu mag gi tamat. Ñu ne kooku mooy kan? Mu ne Muhammad mi nga xamante ne xayru xalqillaahi, lépp lu Yàlla bind moo ci gën. Kullihim yi nag kenn desut, kenn desut. Kon loolu mooy li nga xam ne moo leen doon jéem a tënk ci waxi kilifa gu mag googu di Alhaaj Ahmad Mouhammad Moustapha Ngom al mahdiyullahi al muntazar nag, mi nga xamante ne moom la ñëpp di xaar, àdduna bi yëpp di ko xaar. Te mu budul mahdi, wallahi wal kitab billahi, budul mahdi, mahdi amut. Maa ko wax, budul mahdi, mahdi amut. Te ci kanam tuuti na leer, ci kanam tuuti na leer. Koo la wax lépp, di la wax lu bari, wax la ay autoroute yëpp, wax na ko avant mu ñëw, wax la ne la aéroport bi dafa tuuti, aéroport bu mag la ñuy tabax, nga gis ko ak yéen ak yéen yi ma wax ne am na, nga dem ba na gis ko. Même feebar bi wax na ko bu yàgg, wax na ko ne Mahdi mënul taxaw te feebar bi amut. Kon lii ma la wax yëpp nag, pour lu Mahdi, Mahdi amut. Dëgg la, dee na, suul nañ ko, waaye boo day jógaat de, day jógaat de. Iza waqa'a qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min ardi tukallimuhum ndax inna naasa kaanu bi ayatina la yuqinuun. Kon ñu wóoratuñu nag, Yàlla day def loolu. Yal na Yàlla dool dimbali, jàppale ñu, aar ñu, sàmm ñu, suturaal ñu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, defal ñu ko, defal ko njaboot gi, defal ko mboolem ko bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam. Yal na Yàlla gën a yëkkat tur yoon sallallahu alayhi wasallam ba ñëpp di ko wax bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy lu gudd lu gàtt li nga xamante ni moom la ñëwoon doon ko wax. Yàlla na Yàlla dépp dimbali, lépp lu juum Yàlla nañu ko jégal, waaye lépp loo xamante ne jub na ci nag nga xamante ne ci Yàlla la neex. Kon allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Salaamu aleykum wa rahmatullah.